Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. University bu réew mi nag, seen mbootaay bi nga xamante ne moom moo leen ëmba, mu di union bu ñu am ci university bi, ñoom ñoo wane seen mbégte ak kontaante ci lii nga xamante ne nii KMC daal dinañ leen ko indil, mu aju nag ci library bi nga xamante ne nii teg nañ xeer bu njëkk bi. Library bi nag jàpp nañ ne moom mooy nekk library boo xamante ne moom moo gën a màgg fii ci biir di réewu Gambia. Loolu nag moo waral ñoom Student Union bu nekk foofu la ca university bi mu di UTG bu réew mi wane nañ si seen mbégte ak kontaante, ndaxte jàpp nañ ne daal lii di library bi dina am solo lool ci wàllum njàng mi ak njàngale mi fii ci biir réew mi. Bi looloo waral am nañ ci mbégte ak kontaante ci taxawaay bi nga xamante ne moom la si KMC jël. Ñu teewul si Omar Tunkara.
Xale yi nga xam ne ñu ngi jàngee fële ca lii di University of the Gambia, ki leen jiite nag mooy seen président bi di Lagami Gumane. Moom nag wan na ne nguur gi nag seen i authorities yi, mooy nag seen i bànqaas yi, bu ñu jógee tey pour mun a jiite lépp lu aju ci wàllu njàng mi, loolu nag ndaw yi dañ war a xam ne loolu seen i mbir nag moom moo ko daal di waral, parce que bu dee am na njëriñ, xalaat boobu nag ñoom la mooy njëriñ. Kon ci loolu ñu ngi sant gërëm KMC ci xalaat bi nga xam ne nag andi nañ ko, ndax mu ne boo xoolee tey jii taalibe yi nga xam ne nag ñoom ñooy jàng si school si le, dafa am loo xam ne nag dañ koy daj buñ génnee ci university bi. Ndax tey jii boo génnee school campus bi, nee na ëppa doole si ñoom daal pour nga jot ci li nga xam ne nag moom mooy bagage yi nga xam ne moom ngay jànge wala boog jumtukaay yi, dafay doon loo xam ne daf dee faral di jafe. Kon nag projet bi wattu buñ ko andi baax na, te jubluwaay buñ ci am lu baax la, parce que dafay dooleel xale yi nag si njàng mi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew Gambia. Moom Lagami mi jiite xale yi, mu ne mu ngi encourage, mu ngi dooleel students yi, ñi nga xam ne sax nekkuñ ci university bi, pour projet bi ñu jël ko moomal ko seen bopp, te xam ne university bi pour xale yi yëpp la. Mu ngi ñaax nag coordination team bi projet bi nga xam ne ñoom ñoo ko doxal, nañu fexe ba bu ñu paree library bi doon library boo xam ne xale yi yëpp dinañ ci mën a jot, waaye itamit bépp banqaas bi nekk ci réew Gambia dina gis boppam ci library booba, te kenn ku nekk si ñoom boo demee ba amatuloo lu lay def, maanaam daal yaa ngi free, waxtu boobu mun nga fay dem nga dem jàngee foofa. Gumaane nag daal di continuer di xam ne nag am na jafe-jafe yi nga xam ne nag am nañ ko ci, waaye nag projet bi dañ ko war a jël nag xale yi ñu daal di koy moomale seen boppa, te nag lépp li nga xam ne nag moom la laaj dañ ko war a jël daal di koy dugal foofa. Ba tax na nag ci turi nag ñoom students yi ak student union bi, mu ngi ñaax lii di nguur gi ak local authorities yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguuri ndaw yi, ne ñoom dañoo war a doon ay royukaay, dañoo war a jàppale lépp lu aju ci wàllu lii di njàng mi ci réew Gambia ak borom nag fu munti bokk nag ci réew Gambia. Directeur bu National Library Bakary Sanyang mu ne moom am na mbégte ak kontaante, ndax National Library buñ ko jëlee boole waale ko ci projet bi le, loolu ndam bu rëy la si ñoom. Mu ne nag xeer bi nga xam ne teg nañ ko pour Municipal Library bi, loolu ñoom dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax nag dafa am yokkute bi nga xam ne daf koy def ci ñoom liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def naka fii ci biir réew mi. Kon manko bi ak déggoo bi nag dañ bugga pour mu daal di continuer ci seen diggante, mooy diggante Municipal Library bi ak National Library bu Gambia. Mu daal di continuer di xam ne nag library bu mel nii bi nga xam ne lépp li nga xam ne nag laaj na ko mu nekk mu war koy am, dina doon loo xam ne dina yokk bu baax a baax lépp lu aju ci wàllu jàng bi naka fii ci biir réew Gambia. Ndax library bi daal dafay yokk si li ñu ooyee social development goals yi nga xam ne nit ñi dañ ko soxla, jumtukaay yi nga xam ne nit ñi dañ ko soxla, nee na loolu daf koy gën a dooleel. Kon mu ngi sant gërëm KMC si xalaat bi nga xam ne am nañ ko ba tey ji teg projet bi pour mun a matal li nga xamee nag moom mooy mbébétu askan wi. Omar Tunkara, Star TV News.